Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi tàmbali démb ci réew mi tàng na jër ci ñenn ñi. L'Observateur nañu mooy ñi nga xam ne ba ñu ne 20 heures jot na bu kenn génnati, dale na fekkoon ci mbedd mi. Ñu bari ci ñoom takk der yi làpp nañu leen làpp yu mitti. Vox Populi nañu li ñu gis démb ci guddi ci réew mi mësee su ko gis. Dóor dàqe bu mitti la takk der yi nekke woon ak nit yu nekkoon ci mbeddi dëkk bi. Les Échos, Enquête ak L'As wax ñu ne ñi bañoon respecté couvre-feu ak état d'urgence gi ñu décrété woon ci réew mi weex na leen xat. Source waa nañu ca Touba it am na ñu ñu fa jàpp ñoo xam ne li ñu leen jàppe mooy dañoo sàmmontewul ak li ñu santaane. Am na ngénte lu fa amoon akuk ceet, police bu Guy Mbind moo ko tas. Commissariat bu Ndaamaatu it tas na fa ñetti mariage. Am na fa course mbaam bu fa amoon ni dañu ko tas, teg loxo lépp 10 doomi aadama. Ba ci chef de village bu jëm wéeli ba sax, Source A nee nañu gendarmerie bu Mbàkke jàpp na ko, ndax dañu ne dafa am benn mariage bu fa amoon moo takk sëy ba. Loolee ca Touba la xewe. Fii ci Ndakaaru li fi xewoon moom la La Tribune xëye. Journal bi seetlu ne ba ñu ne 20 heures jot na, couvre-feu bi tàmbali na, ci la dëkk bi ne wëyëng. Ay takk der ak seeni wata rek lañ fi doon gis. Le Témoin nañu bari na ci askan wi ñoo xam ne xaaruñu 20 heures, laata waxtu yi di jot ca la ñu fatu. Le Quotidien xëy di ñu jukkil benn benn xew-xew yi xew ci réew mi te laale ak coronavirus bi. Coronavirus la ko tuddee. Bokk na ci juróom-ñaari cas coronavirus yu yees yi waa ministère de la Santé xamle démb ne am na ci réew mi. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, mi joxe ndigalul ñu tëj jumaa ya ca Touba. Maître Oumar Youm, ministre des Transports, mi leeral démb ana ci yenn anam la ñuy mayee nit ñi ñu tukki ak wata. Ba ci kujjeg politique gi ci réew mi te ñu bari ci ñoom demoon démb gise ji ak président Macky Sall ba xamal ko ne ko danañu taxaw ci wetam, jàppale ko ci xeex bi muy xeex. Soleil national nañu union sacrée, way politique yi ci réew mi fàtte nañu seenu péete politique, dem féete ji ak président Macky Sall ngir jàppale ko ci xeex bi muy xeex ak mbas mi ci réew mi. Sud Quotidien nañu moom président de la République démb ci la dañu gisee opposition bi ci réew mi ca palais de la République. Am nañu déggoo ci àndandoo ñoom ñëpp xeex Covid 19 bi, muy Idrissa Seck, di Alaaji Malick Gakou, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Pape Diop, Tafsir Thioye bu Parti démocratique Sénégal. Ñoom ñëpp ku ci nekk ba nga gisee président Macky Sall ba génn, li nga wax, Sud Quotidien xëy nañu ko bindal ci xëtamuñ la. Sénégal nañu opposition bi ci réew mi pare nañu ngir gunge président Macky Sall ci li muy xeex mu di coronavirus bi. Le Témoin nañu loone duma ko def rek, ku la ëpp doole moo la ko tegul. Coronavirus bi tax na opposition bi nangoo dem wuy ji Macky Sall ca palais ba. Kenn ci ñoom di Idrissa Seck nañu ci journal bi ci jamonoy mobilisé wu ngir xeex ak coronavirus bi ci la ñu toll. Malick Gakou, njiital Grand Parti, nañu ci yéenekaay bi réew mi moo soxla, moo waral lépp la ñuy teg ci suuf, jiital intérêt national. Khalifa Ababacar Sall nañu dañoo nekk ci musiba, moo tax ñun ñëpp danañu àndandoo ngir xool nu ñu ciy génnee. Ousmane Sonko moom gis ne ci guerre la ñu nekk. Professeur Issa Sall di xamle ne ànd nañu bu baax a baax ci mesures yi président Macky Sall jël. Les Échos nañu Macky Sall am na opposition bi. Ousmane Sonko nee na ko waaw, waaye wax na it ne bu ñu dajale xaalis bi ba nuppi di ko jël di ci jënd ay watay 4x4 baa ñu koy foy wala ñu di ko dugal ci lu ko taxutoon a jóg. Junniy milliards di koppar yi ñu fas yéene dugal ci xeex bi, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ana fan la ko président Macky Sall fas yéene jële. Wax nañu it ne ministre de la République yi président de la République ne woon kenn kenn ku nekk ci ñoom na génnee 1 million dugal ko ci yëf yi. Xaalis boobee duñu toog di xaar ministre yi di ko gàddu di indi, ca seenu payoor la ñu koy daggee. Anki dina kay nañu liy coow li nag jamono ji mooy junniy milliards yooyu ñuy wax, ana ci anam la ñu koy séddalee ba lu ci nekk dem fa mu war a dem. Ñu dem ci Record yi ne kay mi ñu xëy xamal ne ginnaaw Sadio Mané mi yëkkati woon 30 million dugal ko ci xeex bi, beneen football katub Sénégal di Diao Baldé Keita topp nay tànkam. Moom Diao Baldé Keita, Record nee nañu joxe na 10 million ak benn.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.